Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci wenn waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Tey nag ñu bëggoon a ñëw ak yéen ci benn wopp wala nga ne tooke poson boo xam ne bii nit koo gis mu feebar dëgg-dëggi feebar, looloo ko ko yóbbee. Nit koo gis mu nekk ci situation yu jafe, moo ko koy yóbbee. Loolu nag kon mooy société boo gis mu të dem te organiser te soqaliku, dafay bari loolu ma leen di bëgg a wax. Loolu nag mooy lan? Mooy jahl, wala boog su fekkee dañ koy tudd ci jëmmu nit, da nga naan jaahil. Jaahil poson la ci société bu mu mën a nekk. Poson la ci boppam individuellement, waaye poson la ci société boobu mu nekk. Bu dee ci biir kër la, bu dee ci biirub koñ la, bu dee ci biirub dëkk la, bu dee ci biirum réew, jaahil musiba la foofa ci réew mooma. Rawatina nag boo xamee ne tënkuwul, maanaam dara tënku ko, luwaa tënku ko, leneen tënku ko, lu war a tax ñu mën ko régler ba mu toog benn place. Jaahil moomu du am jàmm te du ko maye. Li indi du am jàmm mooy foo ko fekk day dugg ci luy provoquer fitna, fitnay boppam waaye fitnay nit ñi. Li ko sabab nag mooy du jëfe xam-xam, du jëfe xam-xam. Foo fekk jaahil day woyefal lu diis gann, wala mu fekk mu diisal lu woyof toy. Dangay dem ba ci moom jaahil day dem ba mujj ay jëfam day banaal ci moom. Du yëg ne moom mi ngi lor nit ñi, wala boog bu leen di lor day def sax je m'en fous, je m'en fous, sama yoon nekku ci. Te nag li ci gën a garaaw mooy boo nekkee façon yenn jaahil yi, dañuy réew, dañuy bew. Jaahil bu am alal, jaahil bu yor doole, jaahil bu am tur, kooku musiba la, kenn mënu ko tax a dégg. Bala nga am ak moom problème dëgg-dëgg sax, di ko jéem a conseiller, di ko jéem a laaye biir, wala nga koy def ay remarque ci comportement bi nga xam ni moom lay am, musiba ñëw na. Danaan danga ko yàpp, ko xeeb, daldi won la nag jikko joo xam ne ji doo xam ban jikko la. Ñun suñu diine ni ñu ko jàppe ñun ci réew mi moo lay xamal ne la nit ñi fii ñu ci ëpp ay jaahil lañu. Xoolal ma jox la ay exemple yu bariwul. Nit ku jóg 4 heures du matin, li may wax xam ngeen ko, yéen a ngi koy gis. Bi ci gën a naaj kay mooy 4 heures 20, 4 heures et demi, ci julli goo xam ne gi 6 heures 30 la ñuy julli suba. Léegi ñu ngi salaatu 6 heures 10, wala ku salaatu 6 heures baax na. Nga xool kooku waxtu woo mu jógee noddu, takk ay haut-parleur am, yokk ko ba fu ko neex. Bu paree day teg alxuraan nee naay. Am na ci ñoo xam ne ñii dañuy nodd ba pare dem sëddiwaat. Kon kay loolu lu ko jar tëddiwaat, wala ñu ne ci biir jàkka ja di nelaw. Kooku nga xam ni moo jóg waxtu woowu di nodd woowu waxtu di déranger ay aji nelaw ja, aji noppalu ja, nga xam ni ñoom bu amee lenn lu leen war mooy bu ñu salaatoo ci jullit fi salaatu jote, foofu la ko waree fam tàmbalee war, mu waajal waaj fajaram, julli jot ci suba mu julli.
Bu dee nag ku ko taamu, sañ na jóg waxtu wu jiitu woowu ngir def ay awraat, jàng alquran, def istixfaar, def ay salaatu ala nabi, ñaan muslaay ci boppam ak njabootam, waaye loola du lu obligatoire. Su ko defee nag yow nga yee leen ci waxtu woowu. Ñi ko bëgg jóg heure boobu, rawatina portable yépp am téléphone léegi, su waxtu wa jotee daañ ko jóg. Nga yokk sa rajo. Nuisance sonore mooy bruit boobu ngay def. Dafa am lu tubaab di natte bruit, mooy décibel. Dafa wax ne le son n'est perceptible qu'à partir de 0 décibel. De 85 à 120 décibels, l'oreille est menacée de lésions irréversibles sans que l'on s'en aperçoive. Nee na bruit, coow wala am riir, bu xasee ba àgg 80 ba 120 décibels, nee na noppi ki koy dégg mi ngi ciy gaañoo, ma ngi cay yàqoo te yëgu ko, du ko yëg moom, ca kanam la koy yëg. Mu ne c'est à partir de 80 décibels que le bruit est considéré comme nuisance sonore. Maanaam bu xasee ba àgg foofu, mooy bruit yi ngeen di dégg ci haut-parleur yi, chaîne musique yi, rajo yi fort yi. Loola nee na bu fa xasee ba àgg, nuisance sonore la. Nuisance sonore mi ngi ci texte yi, loi yi, waaye nit ñi soxlawuñ ko. Ki koy teg boutique ak moroom ma, da ngay gis ñaari boutique yu dend, kii teg bosam di tànqal moroomam, yoonam nekku ci. Bala nga amati lu la soof nag, ñu jug feet boutique bo marché bi, kenn du dégg ratatatatat ratatatatat ratatatatat, kenn tënkul kenn, kenn téewul kenn, ay jaahil yu daje. Kooku nga xam ni moo def loolu, nodd ba pare teg alxuraanam, neenaay li ci ëpp chômeur lay doon wala mu doon ku retraité. Bu jullee suba sañ a dem tëddi nelawaat, bu mënta nelaw waxtu woowu, bu yoor yooree mu am fu mu wéeru di nelaw. Ña nga xam ne ñoom nga yàqoon seen nelaw, ñoom ñu xëy suba di liggéey, di dajjante ko ëbbali ci seen liggéeyukaay ya ak risque ya ca nekk yépp nag. Su fekkee ne nag dañoo toll foofu nga xam ni jaahil nga dëkkal waggaru la, sa dund day daal di metti. Ndax jaahil nag doole rekk mën ci moom dool dara, ay wax yedd laay biir déedéet, day dajeek doole rek, yoonay dal ci kawam wala mu dajeek ku ko mën ëpp ko doole foofu. Ngay seen nit ñi di gaare fu leen neex ci biir dëkk bi. Klaxon yi nag moom na tulleeg màlle, dañ duñ fu ñor ñu klaxonné, fu ñorul ñu klaxonné, amuñu ci muñ dara. Jaahil noonu lay def ak yow. Boo taxawee ci kanam rek, pimp pimp jëmooy jëkka nga gis ñuy gas ay pax ci mbedd mi, di sotti ay ndox ci mbedd yi. Léegi sax tane na bi amee ay canalisation, taalub sébb ci sa kaw. Loolu lépp jaahil da koy jëflanteeg yow ci wàllu lor ak i gaañ-gaañ yoo xam ne dala koy gaañ. Ñu ne déete waaye mu dikk nag baare diggu yoon wa nag, wenn yoon wu ñépp yi jaar nga baare ko, wenn yoon wu ñépp yi jaar nga baare ko, teg say chaise ni fanax, yëgaloo ko sa yaram. Te baadoolo dëgg-dëgg boo ko bëggee am, da ngay wuti jaahil. Day jàpp ne lu ko arrangé rek arrangé na ñépp, lu ko arrangé arrangé na ñépp, yoonam ci ñeneen. Day mel na daal ku nekk ci benn univers boo xam ne moom rek moo fay exister. Lii nag mbokk yi mooy suñu jafe-jafe ci jamono ji. Li ëpp ci ñiy wax ak ñiy jëf ay jaahil. Fu jaahil ubbee gémmiñam, musiba la wax. Fu jaahil jëfee, musiba la wax. Même ci taxawaayam ak comportement am rek, boo ko xoolee xam ni kii jaahil la. Bu ko defee nag mbokk yi, ñu jéem di jéem a sàkku xam-xam ak xeeti xam-xam yu bare nag, ba ci xam-xamu tubaab bi nga xam dalay xamal lan la loi wax ci nangam. Jéem a xam sa diine, jéem a xam sa ngor, ba nga xam ne yow comportement yi jaadu ak wax yi jaadoog jëf yi jaadu, da nga koy mën a jëf ba ñu mën laa génnee ci biir jaahil yooyu. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.